Ak génnam bi, tournéem bi, ban impression la la jox laay, en tant que d'abord communicant, en tant que politique, mais aussi en tant que citoyen sénégalais?
Waaw, ba fi may njëkkee mooy Passy quoi, Passy, parce que Diomaye Faye def na déclaration à la nation. Comme day concurrencer Diomaye, il faut mu créer fu mu def, fu mu waxee. Mu dem wut 10 moolam ak ñaari saaku ciment, yóbbu ko Passy ak benn boy bu mu takkal benn kii ci ndigg bi, parce que daa war a wax. Léegi man boo gisee bu taxaw fa di wax, malgré dama ne c'est désolé Bah Diakhaté, maanaam Diomaye wax na te moom fu Diomaye waxee il faut mu wax. Léegi mu dem wut 10 moolam ak ñaari saaku ciment, ñu tooyalal ko mu wutu, mu jël juróom-ñeent yi teg, jël fukkeel ba teg ci kaw. Du la wax projet bi fii la jógee, du la wax ne banque bi moo ko financé, du la wax ne PUIBSL, du la wax ne PIMAL, du la wax Promovilles. Waxu la benn banque moo financé projet boobu. Maanaam daal wut na 10 mool moom, benn mool bu nekk ordinaire yi, mool ordinaire yi laa ko gis moom doon tegee 225 lay jar, ñaari saaku ciment benn bu nekk 3500 lay jar. Mu mën koo jël pour mën a xas Jomaay, xas waa Sénégal, ba pare tuumaal ne am na ko sàccaat 100 milliards. Xaw ma loolu déglu ngeen ko wala déet. Daal di takk ndigg.
Déglu naa ko wallaay.
Gisoo fa kenn ko crédible, wut benn booy bu mu takkal benn riba ci boor bi, daal di taxaw nag xas Jomaay, xas waa Sénégal, ji newaat am na ko sàcc 100 milliards. Moom 29 milliards moo ko tee nekk élection, nee na am na ko sàccaat 100 milliards. Man xaw ma kan la ci man, seetaan naa ko ba mu jeex, nee na am na ko sàcc 100 milliards. Comme moom saa yu génnee il faut mu am mu wax ne am na ko sàcc 100 milliards, te mu mënagul indi kenn ku sàcc. Dem bi mu demee Passy ba, li mu njëkk a def mooy jaaxle, parce que comme réew mi jaaxle na ci, mu daan ne man poste premier ministre tënku ma. Ba boo xoolee Sonko, ñàngal gim ñàngal, kanam gi funki, nga xam ne waa ji kontaanul ak mbasin bu furi lu furi loolu mu sol taxaw na, amul maanaam déception la am ak naqar. Léegi déception boobu Sonko am ak naqar, non, déception boobu ak Sonko am ak naqar. Ba mu toogee ci salle ba, gars yi wër ko nii ak ay tiktokeur, mu toll mooy wax ne Samba jaaxle moo nekk nii, maanaam daa jaaxle, xamatul fan la jëm, mënatul am jàmm ci nguur gi, te bu génnee jàkkaarloog Bah Diakhaté ak Ablaye Ndiaye. Léegi mu jaaxle ci boppam, mu ne mu Passy la toog ba mu yàgg rek, ma jekk-jekk gis ñu bind Sonko sera à Touba dans une heure de temps. Sëñ Moustapha Saliou décédé pendant un an, tegu fa tànkam. Xalifa Daaru Musti, moom Daaru Musti la wax la yaakaar, xalifa bi gaañu 4 weer, Sonko tegu fa tànkam, poste sax bindu ko. Waaye comme jaaxle na te fi ne nii réer na, xamatul fan la jëm. Te li am ci Jomaay mooy Jomaay daf ne moom réew mi jàmm ak salaam la ci bëgg, xam na ne mënu koo liggéey, mais li mu jéem a góorgóorlu mooy eggali fi Macky Sall doon def ba pare woote ci réew mi jàmm, dem yoonam, parce que leer na ko ne Sonko yàq na nguuram. Léegi nag Sonko moom nan la mën a jëlee génn ci nguur gi? Su génnee day jàkkaarloo ñoom Bah Diakhaté, parce que procureur dootu intervenir. Su toogee du am jàmm ci nguur gi ndax ñu nga fa.
Du xaj ci opposition Maa la
Léegi mu ne xaaral ma dem ca dëkk bee nga xam ne nag maag yow fa lañ yaakaar ba di ay murit dëkk Touba, yaakaar suñ Touba, buñ faatoo ñu fay suul. Waaye mu dem di manipuler la population Touba. Loolu nekk lu ñu naqari, naqari wuñu ci lem, mais yenn discours ya fa am ci waxal ko loo xam ne leer nañu li ñuy wax nii dara amu ci, parce que buñ toogee ne Ousmane Sonko li tax ñu jàpp ko mooy kuy wax dëgg la. Bah Diakhaté, Ousmane Sonko moo neen Macky Sall dafa jëloon ay pipeline def ko ci géej gi, muy sàcc pétrole, Macky Sall di sàcc pétrole dugg yóbbu bitim réew, sa leader di sama leader. Bah Diakhaté, est-ce que dëgg la? Jot nañ ci pétrole bi? Est-ce que gis nañ benn pipeline?
Du dëgg.
Du dëgg. Aliou Sall dafa sàcc 6000 milliards, dëgg la wala du dëgg? Dara du ci dëgg, parce que gis ñu ne Mansour Faye, fu Mansour Faye mujj? Génnul dem yoonam. Farba Ngom mu set wicc. Waaye loolu yëpp Ousmane Sonko dajale ko, ñu mën a jàpp koo xam ne dañ koo jiñoon viol, dara leeragu ci. Ñu neewuñu moo def, neewuñu deful, dañ ne rek mais am na luñ jël ci ndaw si, ay expert ma ngi hôpital Idrissa Pouye, moom tiflit rek lañ ko laaj, wala pepp kanam wala toq dewetam pour mu leer. Mu xeex ba 89 personnes dee ci juróom, am nay murit, am sa am ñoo xam ne suñuy mbokk lañ ne ci biir faatu ca, di 89 personnes tee ñu yàq ci réew mi lu toll ci 246 milliards. Léegi kooku bu fekkee ab sëriñ mën naa toog ne kii ku ñeme dëgg la, sëñ ba daa waxee teeyu ba kanam, mais waxul ki muy waxal jàkkaarloog moom ñemewul dëgg, parce que bu ñemewoon dëgg dooy bàyyi sa ñaari siti jabar, siti kër góor gi, dem fenn ñooy la dem nga fa, ñooy la indil saw tiflit. Donc aw tiflit rek ni mu yombee, aw tiflit moo gën a yomb 89 bakkan yu dee. Bah Diakhaté, kon Ousmane Sonko nag, comme bi bàyyee Touba taa ba yàqu taliye, il n'est pas praticable, parce que loolu Bah Diakhaté war nañ cee ñëw. Macky Sall soo gisee mu doon def opération de curage pré hivernal ak pendant hivernal, Touba dafa def assainissement 28 milliards, mais dañoo taleegul Touba ba mu daj. Su tawee, ndox mi bu jógee ci kër yi day doon ak way dugg ci tiwo yi, su duggee ci tiwo yi day am suuf. Léegi Macky doon def opération curage pendant pré hivernal, Mais pendant hivernal bi day def opération curage, mooy maanaam tuyau yi dañ koy luqi avant nawet bi, mais ci période nawet bi dañ koy luqi, ndax bu fa ndox mi taxawee, waxuñu sax waa nit ñi jógee, mais day indi yeneen dégâts, mooy alal ji ñu jëloon investir ko ci tali, te tali daa seer, ndox mi su stagné ci dëkk bi day yàq tali. Ñoom defuñu opération de curage pré hivernal, defuñu opération de curage pendant hivernal, ba Touba yàqu yaxeet. Mu bàyyi ba am mbedd yum jaar, am problème ak Jomaay, coow am ci seen biir, mu génn ne coow am na, jaaxle na ci boppam, ndax Jomaay nee na dëkk bi du fi may kenn di fi def pagaay, tiital ko. Ndax keroog 4000 gendarme dugal nañ Jomaay ci biir ak kanam yi ñuul kukk, comme ab tapet la. Mu daan ne xaaral ma jéem a dem Touba naxante ji foofu, gis sëriñ seeg yooyu pour utaat beneen élan bu bees, mais na ko leer ne fii muus fi naanee ñeex.
Non. Non, laay balaa boobu dafa taxaw ne mi ngi wut 1 million, c'est-à-dire wax bi laa bëgg Sénégalais yi bàyyi ko xel, c'est-à-dire que 1 million de, xaw ma lan la ko tuddatee sax, mais terme bi dafa am trait ak sax waxu armée, c'est-à-dire dafa ne mi ngi ko waxee Grand Théâtre ci journée des martyrs, mooy dafa bëgg 1 million de, xaw ma de, am na terme bu mu ko waxee, terme bi laay fàtte pour bañ.
Des martyrs, de militants yoo xam ne Ay carte la ñu am.
Pas militant rek, waxul militant rek sax de, c'est-à-dire 1 million de genre soldat la ko waxee, yoo xamante ni yu pare la, yoo xamante dañuy dem, voilà, dañuy dem à l'assaut des élections 2029.
Soldat
C'est man dama ne ba mu ko déggee, dama ne est-ce que c'est pas pour répondre à cette promenade bi nga xamante ni nu mu tudd sax, président def na ko, bon, son ami la def na ko ànd ak li nga xamante mooy takku der yi, voilà.
Def na ko ak armée Si, waaw, loolu la def.
Mais Mais am na solo.
bi mu fa jógee Waaw, bi mu fa jógee, bu may ñëwaat encore ba fi mu dem mooy dégager ay responsabilités am, parce que ba ñun ñëpp xam nañ ne président Macky Sall, avec 100 milliards ci son dernière production, il a produit 1 800 000 tonnes.
Nga ko
Mais président Macky Sall xam na ne Sénégal 300 000 tonnes mooy capacité bu Sénégal di dundee, mooy li ñuy defee tege-dege, li ñuy defee diwlin, li ñuy yëy ak li Sénégalais di consommer ci gerte ak Sonacos. Boo ko boolee ci capacité réew mi, li muy soxla ci gerte pour dund dafa toll ci 300 000 tonnes. Waaye da doon fexe ba Sénégal jëndee ko, at mu ne mu ci doon yokk juróom, mais bi muy jeexal mu ngi tolloon ci 225, mais 225. Mais da doon fexe ba Sénégal jënd prix bi bu yomb pour li Sénégal di consommer, pour diwlin bañ a seer, tege-dege bañ a seer, gerte caaf bañ a seer, gerte kemb gi bañ a seer, pour Sénégalais yi mën a consommer lu yomb seen biir dëkk comme fi lañ koy bayee. Waaye mu protéger baykat yi, ñu jaay li des ci gerte gi à 500 francs les Chinois, les 1 500 000 tonnes. Baykat bi doon gis boppam, di tabax kër, di takk jabar, di yóbbu doomam Europe, di ami oto, di am lépp. Ndax dinañ la protéger nga jaay réew mi lu yomb, waaye daañ la protéger nga jaay bitim réew lu seer, ndax nga mën a am njariñ, maanaam réew mi gis boppam fi ñu koy bayee, ndax terre bi nga koy bayee Sénégal la ko moom. Sénégal subventionné woon na la, subventionné la engrais. Kon booy jaayaat dëkk bi, war nañoo wàññi prix bi, ndax dañ laa subventionné woon pour nga Sénégal diwlin man fay yomb, gerte man fay yomb, tege-tege man fay yomb, lépp man fay yomb. Waaye boo koy génnee ci ki la subventionné wul woon, defal la dara, président Macky Sall dala doon may ngeen jaay ko chinois bi à 500 francs, te du la ci teg benn taxe, du la ci yokkal dara. Yow baykat bi da nga koy jëlaat. Boobu da nga daan gis bu nawet jeexee, chantier yi ci àll bi day bëri bay bëgg a dee, ñuy tabax, ñi takki jabar, ñi di clôturer seeni tool, ñi demaat bay investiraat ci liñ bayoon, di mbay mbayum noor. Léegi démb, comme moom day seetaan réseaux sociaux yi rek, day seetaan Bah Diakhaté, au lieu que mu dem xool en tant que état les vrais chiffres, mu génn comme dégg na ne rek ñun nee nañ président Macky Sall da doon jënd 300 000 tonnes, mu daal ne waaw, bëgg naa ñu jënd 450 000 tonnes. Mabouba Diagne def ne Sonacos jënd na 60 000 tonnes. 60 000 tonnes ba 19 milliards 500 millions la. Pourtant gars yi ba commerçant yi neeñ 7 milliards lañ leen fayagul. Yow mënoo assurer li nga ne woon da nga koy jaay, nga taxaw rek ne man bëgg naa ñu wut 115 milliards. Léegi 115 milliards yi ba Bouba Diagne li waxoon daaw nga ne daaw du ci dëgg, weddi ko, parce que Bah Diakhaté dañ ko weddi woon. Dama ne semence bi ma Bouba Diagne joxe woon daaw baaxul. Xamul daaw ma ne baaxul. Baa man 11 at laa bay. Kat man 5 ans laa dem sama maam Louga, 85 ba 96. Ba dama ko doon bay ay tool, xam côté Kaolack, sama yaay fa la dëkk. Gerte fure gu dijj gi mooy ñor foofu. Boo jëlee Fuuta, boo jëlee Thiès, jaar noonu dem Louga, ba ngay dem Fuuta, gerte fure moo fay ñor. Ma Bouba Diagne jël semence su gerte gi dem Kaolack, mooy bu dijj bi, yóbbu ko foofu. Biñ ko yóbboo laa leen soo leen ko bayee ay ngooñ ngeen di am, mais doo leen am gerte, parce que gerte googu ci suuf su dëgër lañ koy bay. Ndax semence bi ngay bay Kaolack ci suuf su dëgër si bokkul ak semence bi ngay bay fële Louga. Boobu gerte Louga ba Matam, gerte fure la ñuy bay parce que foofu joor la. Boo demee Kaolack léegi moom xàmmeewul semence bu war a dem Louga, bu war a dem ci joor gi, ak semence bu war a dem ci janj yi. Léegi moo tax bi mu bayee daaw, tool yi naat na, ngooñ am, waaye gerte amul. Waaye waxoon na ko daaw, Bah Diakhaté weddi ko, ma weddi ko. Waaye ren premier ministre Ousmane Sonko moo taxawaat ak mu juub mu Mabouba Diagne weddi waat. Léegi mu toogaat. Tey jii Diomaye Faye daa woon a dàq Ousmane Sonko. Xam nga lu tax ba un premier ministre nga xam ne yow yaay coordonnateur de gouvernement, nga taxaw ne wut leen 115 milliards ba pare ne yow amoo ci benn xalaat, maanaam ñoom nañ ko lijjanti ji. Maanaam loolu mooy un premier ministre bu démissionné te coordonne l'action du gouvernement. L'action du gouvernement, ministère des finances ci la biir, ministre du budget ak directeur du budget yëpp. Nga ne ñoom ñoo war a dem uti ci xaalis, te yow yaa déclaré une dette cachée ba bailleur de fonds yi daw. Nga jàpp Khadim Ba bi nga xam ne mënoon naa encadré mbay mi, jàpp Tahirou Sarr bi nga xam ne mënoon naa encadré mbay mi, jàpp ñooñu. Boo leen jàppee ñoom Farba Ngom, Khadim Ba, Dan Sarr, Samuel Sarr.
Samuel Sarr jàpp Samuel.
Ñooñu nga xam ne rek 100 milliards, 200 milliards, Tahirou Sarr, Khadim Ba ak ñoom ak Arouna Dia ak fa kii Racine Sy ak Baba Diaw Itok, ñooñu dañ daan ak Moussa.